Sénégal fii mu jëm de kuy nitu kàddu guy xalaat xam li xew de war na ci àddu. Sénégal fii mu jëm de kuy nitu kàddu guy xalaat xam li xew de war na ci àddu. Li ma seen man muy raam di jëm si ci ñag bi, bu fi yegsee sun jàmm ji dana fàddu. Te waxoon naa ko nee ñu moo gën, xamoon naa ko lilee tax ma jóg di yëkkati kàddu. Lu ma bon bon am nay xalaat xam li xew man, xame baax ak safaan te ràñña lu jaadu. Dib jullit teg ca dim murit teg ca doonu situwaaye bu ñomre mooy sama juddu. Déglu leen doomu réew mi mooy bëgga dégtal kilifag réew mi ay xalaat yu mu woddu. Sénégal gi góor ak jigéen, mag ak kiy ndaw, chrétien baak jullit bay julli di wirdu, ñoo ca yam ndax du réew mu diina di xatte, dug monarchie état laïque la nu tuddu. Terewul nag nu mas di xànd di diisoo, ku ne doyloo moroom ja tax du ko yëddu. Tukuloor na wolof wolof bëgg séeréer, njaago baak soose pël ku nekk di seddu. Tariixay réew mi nekk fii ku ne doyloo ba ko doy di tijaani mbaatem muriidu. Ñépp am yar teggiinu tey rafetal nag, gone weg mag, mag wuuf di yar aka yeddu. Kilifay diina ji defoon ñu ñu weg lool, bàyyi leen xel lu xew nu déglu ñu àddu. Luñ masa wax mbooloo mi kenn du ca xel yaar, danu koy toppi xam ne moo di la jaadu. Ñoom itam ñuy farak dëgg ak ñamu àndal, soxla nit ñeek seen xaajo duñ di ko dëddu. Mësuñoo wax di parti ngir bëgg am koom, mbaa ragal buuru àdduna ak wuta teddu. Politiciens yi ñoom itam lu ñu coow coow, mësuñoo yegg fii ñu yegg ci kàddu. Lu ñu mer mer daanañ mujj, lu ñu mer mer daanañ dajee mujj waxtaan, xam ne day am ci réew yu kenn du ko tuddu. Waaye nag fim ne réew mi daa mujj mel ne la fi doon xaada sax fi day bëgg a fàddu. Ndawi tey ñaa ngi kenn ci ñoom yëgatul mag, mag itam toogatul di yar ñamu gàddu. Tey ji góor ak jigéen ñi ñépp a ngi jonjoo, bokki toogoo ki laltalool du lu jaadu. Waxi waasoo ki xeet itam mësu fee jib, tey ji gis nañ fi am ñu jóg di ca àddu. Coowaloo ci tariixa yit dañ ko daa daw, tey ji am ñuy biral lu tax xaya juddu. Jàpp nañ fi murit buñ nee dafa saaga kilifa diine gee yilif ñoñi Mawdo. Jàpp nañ fi tijaan itam yóbbu tëj ko ngir ne daa saaga Bamba ak kuy muriidu. Loola nag mës la xew te tey mi ngi fiy xew, te bu yaatoo xay ak safaan ne fi gaddu. Kilifay diina jaa ngi kenn joxatul cër ngir ne lañ foog ca ñoom te sëñ ma ko tuddu. Coow li ak xeex bi ñépp teg nañ ci seen bët, ray gi jaaxal na kuy xalaat ak a àddu. Boole ko réew mi jublu nag ci élection, ñuy xëccoo mel na tan yu yëg xetu meddu. Ñooñ pouvoir baa ngi nos luwaa yuñ ne baax na, ñey opposé nga naa jubul ba di geddu. Te élection luwaam ya gaa yi ko séq, buñ ca wuutee lu nekk mën na ca juddu. Loolu moo tax may woote naa kuy ku am baat te ñu lay déglu, maa ngi sàkku sa kàddu. Ngir na lii xew ko artuwul danga xàtte, te bu boobaa nga gis fi mag ñu ñu yeddu. Li la moo tax man Cheikh Bachir maa ngi woo tey njiitu réew mi, biral ko kàddu yu woddu. Naa ko yow buur bi moo la fal te ku dul moom mënulaa folli sañ-sañam ba du fàddu. Rafetal ngëm tey dox ci dëgg aku njub, te yërëm nit ñi def lu tax ku ne seddu. Rafetal ngëm tey dox ci dëgg aku njub, te yërëm nit ñi def lu tax ku ne seddu. Di tëjëk tijji tërlu waa xupp ay nit, tere ay mars not sa ñoñ du lu jaadu. Ba ñu lay fal yaakaar ju rëy lanu àndal, ba nga jàmmal nu jox nu koom ba ñu teddu. Waaye xeex ak coow ak xëccoog yootu ak pal taxutoon ak di bañ ñu xëy di la tuddu. Rik yaatul gannaaw te woo ñi nga séqal làng gi ngeen waxtaan te kenn bañ a geddu. Ñoom itam nag ñu xam ne moomuñu réew mi, dikk toog ngeen janoo ku nekk di àddu.
Taarixub réew mi démb gaa ya ko seqoon, lu ñu mer mer daje ba tënku ci kàddu. Politique wërta tax nga def nit ki ab noon, seq leen jàmm moytu ay di fi juddu. Politique wërta tax nga def nit ki ab noon, seq leen jàmm moytu ay di fi juddu. Yàlla mooy fal kum tànn nit du ko daaneel, ku mu daaneel jëllam ba nit du ko gàddu. Te ku xëy aaya sag fégal mi ngi lay xaar, lu fi xëy yëngu xëy na tekk ba fàddu. Ne balees xëy na fii dajeeg ngale nuy wut, nit ña xëy fal balees tugal di ko woddu. Député réew mi dem France di fa seese, moom la doonoon te booba pal la gu teddu. Ba mu soobee borom bi xëy na ko jeexal, nga la noot aaya jël palam nga di seddu. Te Senghor it amoon na feeg la mu niy bis, yooya xew-xew waxtaan yu xóot la te guddu. Kilifay diina jeeg ña doon nitu xaada, ñépp a juuyoo bay wax yu kenn du ko tuddu. Terewul fañ mu jëy Senghor lañu xëy fal, def ko sun njiitu réew te ñaanu fi wirdu. Lemi nit gaaya xëy daje def ko njiital parlement bee waa réew mi jox seeni kàddu. Abdu Juuf ñaata yoon la tëj lu fi Wadd, aka tuutal buy wax ñoñam di ko yëddu. Terewul léeg-léegaa ñu xëy daje waxtaan ba juboo séq jàmm ay wañu dëddu. Ba boroom xar si xëy na Juuf ay gi mat na, jël palaasam ba jox ko Wadd mu gàddu. Wadd it xam-xamam ba ak pexe yam yor, terewul xëy na daanu Sàll ne joddu. Sàll it yow xamal ne bis danga daanu, ñu falaat fii ko fii doxal aka àddu. Rafetal kon ci saw doxiin di ko sellal, di jubal tey jubal sa ñoñ aka woddu. Bañ a doon benn nopp ñeel ñi nga àndal, ubbikul bàyyi xel ca gaaya la dëddu. Yittewool réew mi, paj mi, njàng mi, koom gi, joxe am xëy tey moytu noonu ku teddu. Say uppoosaat seenub diggante defar ko, sedd leen cër ne leen ku neex baat na noddu. Ngir na luy jeex nga yor xalaatal mu jëm ga, ndax bu boobaa lu xew sa xel mën a seddu. Te wolof ne kuñ fay sa bor ba nga mer day, la nga daa leble moo deful woon lu jaadu. Te wolof ne kuñ fay sa bor ba nga mer day, la nga daa leble moo deful woon lu jaadu. Yittewol jàmm, woote jàmm te cay dox, ndax nu am jàmm xol yi tiit nanu ardo. Dalalal réew mi coow li dal di ko jeexal, ñey opposé di wax lu baax di ko woddu. Tanu ñaan Yàlla buur bi dolli nu tawféex, buñ ca yeggeet ku gën ci nun nanu gàddu. Tanu ñaan Yàlla buur bi dolli nu tawféex, buñ ca yeggeet ku gën ci nun nanu gàddu. Darajay Mustafa alayhi salaamu maha alin wa sahbi ñay nitu kàddu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Muhammadul Bachir ibnu Sëriñ Malick Lo ñoom la.